يقود خطي لصحاح السند حبي للحق وبود الفندي.
حمدا لرب الخير الخبير ذنب المجيب لكل داء المنيب لوجل والندم. حمدا لرب الخير الخبير ذنب المجيب لكل داء المنيب لوجل والندم. حمدا لرب الخير الخبير ذنب المجيب لكل داء المنيب لوجل والندم.
Jërë ngeen jëfati mbokki taalibe bi nga xamante ne waxtu bi yéen a nga bàyyi xel liggéey bi si plateforme yoonu murid yëpp. Mbokk yi, xam ngeen ni télé premier safar di bis bi nga xamante ne Serigne Mountakha Mbacké Bachir moo joxe ndigal jullit yëpp, rawatina yoonu murid, ñu màggal bés bi. Ba tax na ñu ngi fii si jullikaay it bi nga xamante ne taamoo ngeen di ko gis sëriñ bi di fi jullee lu mel ne Tabaski ak Korité. Ñu fekk si ay daara yu fasantikoo yi nga xam dañoo jóge si région yi nekk fas yéene màggal bis bi di premier Muharram. Moo tax dañuy jokk yenn si jëwriñ, incha Allah ñu joxe seen kàddu, xamal liggéey bi, joxe seen kàddu cant si bisu premier Muharram bi. Jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi nga xamante ne boobu ba léegi yéen a ngi bàyyi xel liggéey bi di ñu topp fii si Touba si bis bi nga xamante ne mooy premier Muharram 1447, di ndigal li nga xamante ne Serigne Mountakha Mbacké Bachir moo ko joxe. Waaye mbokk yi, xam nga ni liggéey bi day wéy, ndax waxtu bi ñu wax ak yéen ñu ngi fii si penku jumaa ji, mu jullikaay bi nga xamante ne baaxoo nañ di gis sëriñ bi di fi jullee it lu mel ni Tabaski ak Korité. Ñu fekk si ñaari jëwriñ yi nga xamante ne mooy kenn mooy sëñ Mathiam Thioub ak Serigne Saliou Lo. Sëñ Mathiam, ginnaaw bi la nuyoo ba nopp, mu mel ne yéen jokk ngeen ci ndigal li nga xamante ne Serigne Mountakha moo ko joxe. Gis nañ mbooloo bu bari teew fii, ñu bëggoon xam yan daara ñoo ŋànk liggéey bi tey fii si jullikaay bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare ci liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy def. Waaw, lii de ndigalu Serigne Mountakha la. Waa kuréelu Mawahibou Nafi' ñoom ñoo taxaw fii ci jullikaay bi, jullikaayu it bi, di ko fi jëmmal. Mu mel ne bu ñu nee Mawahibou Nafi' rek mooy kuréel gi nga xam ne moo lëkkale mboolem kuréel yi nekk ci biir Touba ak li ko wër. Waaye nag du ñoom rek ñoo fi nekk ci biir mbaar mii. Mboolem kuréel yi nekk ci biir Sénégal yëpp, ci région yi Sénégal yëpp, kenn ku ci nekk am na kuréel boo xam ne moo leen teewal. Ñu fas yéene ànd dund li nga xam ne moom mooy ndigalu Serigne Mountakha li nga xam ne Serigne bi moom moo ko digle. Ñu fas yéene dundal bis bi ngir sant ko suñu Borom subhanahu wa taala te jaamu ko Yàlla subhanahu wa taala. Loolu daal mooy li nga xam ne moo ñu fi boole ci bisub tey bi. Aha.
Mu mel ne kuréel yi takku nañ lool, macha Allah, te day mel ni bis yi takkusaan lay jeex. Nan ngeen organiser kuréel yi ngir kuréel bu nekk mën a barkeelu?
Waaw, loolu liñ ko defee mooy dafa am ay ndaje yu bari yoo xam ne moom moo jiitu liggéeyu tey bii. Liggéey boobu nag ci lañ doon coordonné liggéey bi yëpp. Kuréel bu ci nekk ñu fexe ba ne saytu ne wax ne la heure sangam ngay jàng. Heure boobu ñu ngi ko tënk ci 20 minutes. Kuréel bu ci nekk 20 minutes ngay jàng. Loolu ñu ngi ko dooree ci bu ñu xasee julli fajar ba noppi rek la liggéey bi daay tàmbali. Ñu parce que yéene toppee noonu ba julli takkusaan jot. Loolu mooy ni nga xam ne moom la ñu saytoo liggéey bi. Waaye liggéey bi tam bi ko Serigne Mountakha joxee, daf koo teg ci liggéey, daf koo teg ci loxo yi Serigne Hamsatou Mbacké Souhaïbou. Serigne Hamsatou Mbacké Souhaïbou tamit ànd ko ki nga xam ne mooy Serigne Moustapha Mahamadan. Ñoom ñu ànd ko jëwriñ Serigne Cheikh Dieng, moom mu ànd ko Serigne Saliou Lo mi nga xam ne moom moo jiite liggéey fii ci barab bii. Ñun ñëpp ñu ànd ko ñoom di ko liggéey, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala tam mu defal ñu tawfiix bi nga xam ne moom la Serigne Mountakha digal ba ñu daje fii ci subaak léegi di doxal ba fii may waxee yow daal. Liggéey bi mi ngi jaar yoon li nga xam ne moom lañ ko doon saytara.
Ba léegi mi ngi wéy ci jàmm ak salaam. Di ñaan suñu Borom mu defal ñu tawfeex ba li nga xam ne moo tax sëriñ bi digal ñu ko, muy jaamu Yàlla ak sant Yàlla, ak itam bis bi nga xam ne mooy bis bu njëkk bi ci at mi, ñu ñaan suñu Borom musal ci mbooleem luy ay ndog-ndog, lépp luy musiba suñu Borom musal ci at mi lépp, waaye lépp luy barke ak tawfeex itam suñu Borom boole ñoo ak moom ci bisub tey bii di première benn fan ci weeru ci at mi ba at mi di jeex. Loolu daal mooy ndigal li nga xam ne moom la Sëriñ Mountakha jox, ñu fas ko yéenee dundal, di ko dundal ci jumaa ji, di ko dundal fii ci jullikaay bi it bi, di ko dundal mbooleem penc yi nekk ci biir Touba, waaye di ko dundal ci mbooleem région yi nga xam ne moom mooy biir Sénégal gépp. Nii rek mooy liggéey bi, te ñu ko fas yéene daal di ko taxaw, incha Allah rabbi.
Ndigal li ban jeexit la def seen ak tawfeex bi nga xamante ne jokk ngeen ndigalu sëriñ bi si bisu premier Muharram bi?
Waaw, loolu tawfeex la. Képp koo xam ne suñu Borom may na la kàttan wala may la sax ak fekkee rek, fekke gi, loolu dèjà tawfeex la. Waaye nag bi ñu mayee fekke gi, may nañu ñu mën koo tal ak kàttan bañ mën koo taxawee. Loolu tawfeex la yoo xam ne dañ koy sante waat suñu Borom subhanahu wa taala, ndax bari na ñu ko bëggoon a fekke lool te fekki wuñ ko, bari na ñu ko fekkee bëggoon koo teewee te amuñu kàttan mën koo teewee. Kon ñun moom cat lañ ci am ak tawfeex. Wax dëgg Yàlla, bànneex la boo xam ne mbooleem ñi nga xam ne ñoo ci nekk, li muy metti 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 lépp lépp bànneex la ci ñoom. Yàlla xam na ko, ndax maanaam li jiitu bisu tey bii daa bari lool. Ay daje lay doon yoo xam ne ay waxtaan la ak i nangam. Ku xam ne ku ne xam na ne bis yu mel nii, maanaam li koy jàllale tawfeex sëñ bi dong lay doon, ndax li ci am lépp daa bari. Boo xoolee ci wàllu ñam yeeg dara du dara, léppay des, léppay des. Xeetu ñam bu nekk dafiy ñëw te léppay des. Loolu tawfeex ak mbooloo mi ni muy bari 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 bari, loolu ku ne xam ne tawfeex la. Kon daal nañ jàpp ne lépp ay tawfeex la ak i mbégte yoo xam ne nit ñi ko am ñu ngi koy dundal di ko dundee. Loolu moom tawfeex kese la, wax dëgg Yàlla. Bëgg yëg-yëg boobu daal lañ ci am moom, wax dëgg Yàlla. Aha.
يقود خطي لصحاح السند حبي للحق وبود الفندي.